Naa la woon la ba musul gis jigéen, waaye maa la mën a bàyyi, maa la mën a bàyyi bu doo ma gisee ci fenn. Ak ma la mën a baal, maa la war a baal, sama xol mënul denc mbëggeel.
Xaaral ñoo seet. Man ndeke yow rafet naa de, waaye moom tey moom déw ma tee tey moom maa war a
Waaye bu tax nga fàtte ma.
Waaw, li naan.
Ni ma mel ci yow tax ba nga fàtte may naa la
Waaw.
Yaa ma war a miin, waaye bu tax nga
Ndeke moom daa joxe téléphone boobu ba yor bi nag changé code bi.
Rang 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 seete.
Xaaral rek, dina leer muy rang rang noonu.
Moom bébé, yaa ngi toog fii ah?
Maa ngi toog kay.
Ay toog lan? Non, parce que ni nga tëddee xanaa baaxul. Xam nga tëdd bala moo neex, tëdd na jékki-jékki ñu fëx waaye comme ni ma la wax nii rek. Waaye yow nag dafa mel da ngaa ragal, da ngay ñëw nag nga ànd si nii. Man ni nga ma bañee, man jigéen ñu bari xanaa xamuma ah. Yéen jigéen, yéen lii moo tax yéen góor ñi ñoo leen góor ñi ah. Góor ñoom dañuy dem, ñoom dañuy dem, ñoom amaa ñoom yeneen gel, ñoom yeneen gel ñoom di leen wax wax bu neex. Waaw, parfois sax nga jàpp si kii bi, waaye ma bëgg a dee sama loolu daa neex. Mais sinon naka mu nag, naka koñ bi nag?
Koñ baa ngi nii rek.
Sànq léegi maa ngi wax rek, xam nga man tey jii si tey yaa tax sama dew ma terrain. Waaw, na xam nga bëgg wala bëgg ak korog bi ñu dajee. Waaw, yaa ngi gis ni fi ak veille demee, ñu waxtaan ba jubóo, parce que xam nga daal mbëggeel daal, mbëggeel kenn xamul fu mu yam. Billaay, waaw. Mais sinon naka nag, am jàmm? Ah, tey moom tey kon da maa seet si nii rek ii. Waaw, allo, waaw, saako ceeb bi jeex na. Waaw, jeex na, jeex na. Saako ceeb bi jeex na, jeex na. Waaw, jeex na. Waaw, jeex na. Lan? Diwlin? Waaw, diwlin jeex na. Waaw, sokolaa jeex na. Ah, man kay dangaa fekk kat moom man ma jeexal kat moom bu kay loo ma laaj mu may la jeex na moom jeex. Uu, sëñ bi doy na sëkk, dama lay coupé de. Non, xam nga rek, non, xam nga man ki nekk sama magasin bi di ma woo rek.
Sa magasin bi
di ma laaj diw ah.
Yow ma gis fi fii bébé Fatou.
Fan nga gis bébé Fatou?
Tee ngaa rek le ma gis fi bébé Fatou.
Waaw.
Waaw, kon yow sa wax ju bëri jépp.
Waaw, defal naa xam nga bébé Fatou moom mooy ki ñu jaay ndox suñu terrain.
Ah, mani la tee ngaa rek le kuy jaay ndox seen terrain luy sikk ba koy bindal bébé Fatou.
Kat ka lim doon nag bébé bu ndaw doog moo tax mu bindal ko bébé Fatou de. Waaye bii leer.
Noppil.
Waaye bii leer.
Li nga fi ne di wax rek.
Non.
Di bëri wax lu ne nga wax ko. Loolu laa xam. Yow Yow da ngaa mën a naan magasin.
Non, bàyyi li nga wax bàyyi. Xoolal lii, xoolal lii, xoolal kii.
Lii lan la léegi? Fenoo, rusoo, amoo gàcca. Loolu rek laa lay laaj. Amoo gàcca bal fen nekk li ngay toog léegi di fen di rek tombati nekk yow nii.
Non, xoolal xoolal kii mooy ki ñuy jaay ndox nag. Gëm ma nag, man danga may gëm rek, mooy ki ñuy jaay ndox terrain.
Nii rek lañ mel.
Mooy ki may jaay ndox. Xoolal, xoolal.
Mel ni woon du ñoom, nii dong lañ mel. Dañ lay yàq ba pare mel du ñoom. Bal fen. Gis nga, man góor du fen. Góor guy fen du ma amal yow benn affaire.
Waaw.
Waaw.
Waaye yow kon man ngay wax damay fen, man du ma fen de. Xoolal kii, xoolal kii, xoolal message bi ma envoyé nii sax lii gën naa ma ci gàcce nag.
Yow tey ngaa noppi. Waaw koy kon xam nga loolu gën ngaa am gàcc. Man nag maa ngi dem, mën nga fi ñëw sax maa ko.
Waa, da ngay dem. Waa, doo toog.
Tooguma.
Te waroo ma miin ba fàtte ma na. Tey nga ma miin ba fàtte ma te du yoon. Tey nga ma miin ba fàtte ma na. Waroo ma miin ba fàtte ma te du yoon, te du yoon. Ndax mën naa la woon loo, mën naa la woon loo ba musul gis jigéen, waaye maa la mën a bàyyi.